Mi lañ dëkk. Demoon nañ marché ci fële Diamniadio, ñu gàntal ñu. Ñu demaan ko Thiès, ñu gàntal ñu. Te waxuñu ñu benn raison boo xamante ni moo tax ñu gàntal ñu. Ñu dëkk ci réew mi. Man dama jàpp ne citoyen bu amee lu ko naqare, droit da ko may mu génn ci mbedd mi ci yar ak teg wax li ko naqare. Ñun nag, état bi nga xamante ne bii moom maanaam moo ko gàntal la ñu bëgg a xam ba président na dégg ba xam lan moo waral man ñun saa yu amee soxla rek bëgg a génn ci mbedd mi, suñu liggéey menacé wu, ñu bëgg koo wax, ñu bëgg gàntal ñu. Parce que ici ñi nga xamante ni ñoom seqal liggéey bi, maanaam dañoo protocole d'accord dafay jaar, tënk ko 3 ans, maanaam ñu ci dund lu métti, mu jeex, ñu ne da ngeen dem la Mbour, ngeen waxtaane ko. Ñu dem fa def fa 3 fan, toog waxtaan, ñëw di leen déglu. Ñu xëy xëy, ministre bi génn benn circulaire ne libéré na prix bi 3 weer, 3 mois. 3 mois yi usine daal dagg suñ 40 000 ci suñ ton ci suñ prix, bàyyi ko ba 3 mois yi jeex, ñu si biir lu métti. Bi 3 mois yi jeexee, mu waar woo usine yi, woo nu ñu toog waxtaan, kenn mu déglu la, daal di moom génn benn circulaire. Ñu ngeen ko jëfee, ñoom ñu xool ne circulaire bi dafa illégal ci ñoom, maanaam arrange, maanaam seen yoon ñëw ci circulaire bi. Ñu bëgg a xam ndax état bi, état man damaa jàpp ne foo bu fekkee da ngaa jaboote ñëpp, da nga tëddee njaaxaanaay, kenn ku nekk nga jox ko li moom. Man damaa usine yi lan moo tax ñu ne circulaire bi ñu ko jëfee? Loolu mooy li gën a xare, maanaam def li ñuy def jëfekaan yoo xam ne maanaam métti na ba egg ci lool. Gis nga tey jii marché bi, su fekkoon Yàlla dogal tey ñu autorisé ko, di nga fi gis mbooloo moo xamante ne bii, parce que maanaam ferrailleur day secteur boo xamante ni secteur bu yaatoo yaatoo yaatoo. Ñun taxawuñ ci mbedd mi, sànniwuñu xeer, ñun ñoo fexe ba créer emploi. Demuñ ci gaal yi, demuñu fenn, ñu ngi liggéey di góor.
May leen ko loxo.
Kon dañu war a bàyyi xel, daf ñu war a jàppale. Mais usine yi nekk fii, moo xam Gravita la, moo xam Fabrimetal la, moo xam Sometal la, moo xam Metalsen la, ñu ngi dund ak ñu métti na trop. Ñu su fekkee da ngeen liggéey te seq ak liggéey, da ngeen def partenaire, kenn ku nekk di am loo bu ñëw sa morom. Mais nag dama yaakaar ne bëgg nañu président Diomaye xam ne dëkk bi ñun gëm nañu dafa war a am ay usine, mais bu fekkee ni la usine daa amee ci réew, daanaka usine bañ a am moo gën, parce que laata usine ñëw ay indo fa nekkoon, ñuy liggéey ak ñoom, ñu jox ay millions, ñuy liggéey ak ñoom. Biñ ñëwee ñu dakkal loolu, bàyyi ñëw usine yi, mais usine yi ñu ngi yóbbu yomal xeyam, maanaam ñu ngi ñuy traité noo xam ne nañ dem usine yi xool ba xam usine bi toog seen si daal xool ndax amal na réew mi njariñ, amul réew mi njariñ. Mais usine yi ma gis moom, bu fekkee nii la usine mel, bari ci réew bañ ko bari moo gën.
Waaw.
Gisoon nañ ngeen amoon benn diisoo entre état, ñoom usines yi ak yéen ferrailleurs. Léegi tey jii loolu ngeen tënkoon, ndax léegi dafa valable wala lan, wala dafa laajaat ngeen toogaat càmbaraat mbir?
Circulaire lañ génn, ma woo leen ñoom ne leen circulaire bi génn, maanaam nañ leen sagal ministre bi, maanaam ñu jëfe lii mu wax. Ñoom ñu ne duñ jëfe loolu, dafa illégal ci ñoom. Maanaam pourtant bi mu génnee te arrangé leen, dañ ko jëfe. Protocole d'accord bi 3 ans dañ ko jëfe, ñu daj lu méttee méttee méttee. Kon état maanaam na yegg loxoom ci suñu diggante, parce que artu moo gën atte. Te nag maanaam boo xoolee ñi di nga xam ne bu ñu demee ba sës ci usine lañu dal seen kaw. Kon balaa loolu am nag, da dox suñu diggante moom jibatu ñun ñëpp. Réew mi ñu ñëw ci réew mi, lingot yooyu fekk saafara, fekk état maanaam jëlu ci lingot yooyu ay mesures, duñu am jàmm, parce que lingot yi bari na bari boo xamante ne bii am na usine boo xam ne dafa wax ne man damaa bëggul seen ferraille bi, ndax du ma gis luy jar 200 di jël lu jar 300. Kon mi ngi mel ni rek baykat yi bayoon ba pare, Sonacos bàyyi ko fi, dem jëggaani geneen gerte, ignoré gerte réew mi. Yaakaar naa am réew doxee noonu. Kon ñun matière bi nga xamante ne ci réew mi ñu koy liggéey, na ko état xool bala moo dugg ferraille dugg ci réew mi, nañ jëfandikoo ferraille bi ci réew mi ba pare. Mënuñ fee bàyyi suñu ferraille bi jëggaani bitim réew, ignoré suñu ferraille ba ñu suñu ferraille bi lamb. Loolu la ci état bàyyi xel bu baax a baax.